Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel SencoursTV to learn English with Mr. Ba.
Today is Sunday.
Today is Sunday, tey la dimanche.
Sunday is my day off.
Sunday is my day off. Dimanche sama journée noppalu la, bis boo xam ne duma ci def dara.
I am at home with the family.
I am at home with the family. Maa ngi ci kër gi ak waa famille bi. I am at home mooy maa ngi ci kër gi, maa ngi ci kër gi.
My friends will come to visit me.
My friends will come to visit me. Samay xarit danañu ñëw seet si ma. My friends will come to visit me. Samay xarit ñoo ngi ñëw wala dinañu ñëw seet si ma.
At 3 p.m. in the afternoon.
At 3 p.m. in the afternoon. Ci bu 3 heures jotee ci bëccëg gi.
I have to get something for them.
Waaw, I have to get something for them. Man am na lu ma war a ut ngir ñoom de. I have to get something for them. Am na lu ma war a jot wala war a am wala war a waajal.
Let me call the driver.
Let me call the driver. Let me call the driver. Xaaral ma woo sax chauffeur bi. Let me call my driver. Xaaral ma woo sama chauffeur bi. Let me call, dégg nga.
Hello, Abdou Astu is speaking.
Hello Abdou, Astu is speaking. Gis nga, allo Abdou, diw moo di wax. Boo bëgg a wax ne diw moo di wax, automatiquement ki ngay woo bu la xamee da ngay tëb rek ne is speaking, mooy wax.
Yes, Ali's sister.
Yes, Ali sister. Waaw, sëru Ali bi la. Yes, Ali sister.
I would like to go to the market.
I would like to go to the market. Dama bëgg a dem marché. I would like to go to the market. Dama bëgg a dem marché. I would like to go there. Dama bëgg a dem foofu. I would like to come. Dama bëgg a ñëw.
Where are you right now?
Where are you right now? Where are you right now? Taxi driver bi lay laaj fan nga nekk. Fan nga nekk nii sax. Where are you right now? Fan nga nekk nii.
I am in Keur Massar right now.
Lu am am solo la ñuy am nii. I am in Keur Massar right now. I am in Keur Massar right now. Maa ngi Keur Massar nii nii. Right now I'm in Keur Massar. Dégg nga, I am in Dakar. I am on the road. Maa ngi ci yoon bi. Wala I'm on my way. Maa ngi sama yoon.
When will you come back to Sedima?
When will you come back to Sedima? When will you come back to Sedima? Kañ ngay ñibbisiwaat? Kañ ngay ñëwaat Sedima? When will you come back to Sedima?
I am not far from there. I am coming.
I am not far from there. I am coming. Ah, pourtant soriwuma foofu de, maa ngi ñëw. Gis nga, I'm not far from there, I'm coming. Soriwuma foofu, maa ngi ñëw.
I am turning over the roundabout.
I'm turning over the roundabout. Dégg nga, I'm turning over the roundabout mooy maa ngi tourné nii li nga xam ne mooy rond point bi. Maa ngi tourné nii rond point bi.
Under the new bridge.
Under the new bridge. Bridge mooy pont. Maa ngi ci rond pont bi. I'm turning over roundabout. I'm under the new bridge. Maa ngi ci suufu pont bu bees bi.
I will be there in 5 minutes.
Bridge. I will be there in 5 minutes. I will be there in 5 minutes. Maa ngi ñëw, dinaa nekk foofu ci juróomi minute, juróomi simili. I'll be there. Mook I will come there benn lañu.
Okay, I am waiting for you.
Ok, I am waiting for you. Waaw, maa ngi lay xaar. Ok, I am waiting for you. Maa ngi lay xaar. We are waiting for you. Ñoo ngi lay xaar. Ah, you are waiting for me? Man ngay xaar. Dégg nga, wait for me, xaar ma. I am not waiting for you. Xaaruma la de.
How many are you there?
How many are you there? How many are you there? Waaye yéen sax ñaata ngeen foofu? How many are you there? How many person are you there? Maanaam ñaata nit ngeen foofu ñoo xam ne ñoo war a dem? How many, dégg nga? How many mooy ñaata. Bu dee nombre bi war nañ ko mën a compter ba xam ko.
No, I just want to go to do shopping.
No, I just want to go to do shopping. No, déet, lu ñu bëri, dama bëgg a dem rek nduggi. I just want to go there. I just want to go to the market to do shopping. I'm with no one. Nekkuma kenn. I'm only man la, man rek la, dégg nga.
Okay, see you later.
Ok, kon see you later. Waaw, kon ci kanam. See you later. See you later, ci kanam. See you tomorrow, ba suba. See you soon, ba léegi ci kanam, dégg nga. See you round, ba léegi ci kanam.
Oh, sorry, let me tell you something.
Ah, sorry, let me tell you something. Ah, xaaral xaaral ma am lu ma la wax. Let me tell you something. Let me do that. Let me try again. Xaaral ma jéemaat. Let me try again.
What would you like to tell me?
What would you like to tell me? Lan nga ma bëgg a wax?
My friends will come to visit me at 3 p.m.
My friends will come to visit me at 3 p.m. My friends will come to visit me at 3 p.m. Samay xarit dañ may seet si bu 3 heures jotee.
Okay, and then what?
Ok, and then what? And then what mooy waaw, li nga wax noonu pare na, ak lan loo bëgg a waxaat?
Will you be available around 2 p.m.?
Will you be available around 2 p.m.? Ndax bu 2 heures jotee di nga disponible? Will you be available? Ndax di nga disponible? Will you be free? Maanaam ndax di nga li am liberté, di nga dina fekk doo def dara.
What do you want me to do at that time?
What do you want me to do at the time? What do you want me to do at the time? Lan nga bëgg ma def ci waxtu boobu? What do you want me to do for you? Lan nga bëgg ma defal la? What are you talking to about?
The weather will be hot.
You know the weather will be hot. Desert moom dana tàng de, jaww ji day tàng de, day tàng de. Will be hot, day tàng.
Yes, I don't know if they know here or not.
Yes, but I don't know if they know here or not. Waaw, waaye xam dama xamul ñoom xam nañu fii wala déet. Ñi may seet ndax xam nañu fii wala déet. I don't know if they know here or not. Xawma ndax xam nañ ko wala déet.
Therefore, I would like to give them your number
Therefore, I'd like to give them your number. Looloo tax ma bëgg leen a jox sa numéro. Therefore mooy looloo tax, mook that's why benn lañu. Ok, I would like to give them your number. Dama leen a bëgg a jox ñoom sa numéro.
so that they will call you to take them.
So that they will call you to take them. Ci loolu bu boobaa ñoom ñuy woo la nga jëli leen. So that they will call you to take them. Ci loolu ñoom ñu woo la pour nga jëli leen. Ok, thank you, bye bye.